إخواني، أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane, Yàlla Yàlla ci Yàlla boole musal ñun ñëpp. Ñu tàmbalee ci turu Borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di ko sant, canti xéewal yi nga xam ni am na yuñ ci yëg, am na yuñ ci yëgul. Ñaan mu nangu ñu cant gi te dolli xéewal yi. Di ko ñaanit mu wuutuñu ci jullil ñu ci Sayidina Muhammad. Di ñaan julli gi Yàlla wàcce ko ci njabootam, wàcce ko ci saxaaba yi ak képp koo xam ne ki yaa ngi xeeñtu sunna ak sharia ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha, ba Yàlla di def lu ko soob ci suufam. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Di yëkkati nag kàddu nuyoo di ko jëmale ci imam, di ko jëmale ci Alxaaji Njaga Gay, di ko jëmale it ci ki nga xam ne ki moo nekk chef de quartier bi, di ko jëmale ci kilifa yi fi toog yépp. Te fa tabarakallahu, borom bët bi nga xam ne bëtam dara du ko fakk, gis leen, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen ziyaara. Cant goo xam ne gi du jub ndollant, danga koy sant rek nga xam ne lii Yàlla ko yeyoo nga di ko sant, boobu cant moo jafe. Waaw, waaye nga xam ne la in shakartum la azidannakum, bu fekkee ni boobu rek la, dafa mel ni xéewal yi rek a tax ñu sant Yàlla, waaye Yàlla am na mérite ci bu xéewal wàccul woon sax ñu sant ko. Kon ñu ngi koy sant baax, di nuyu ñëpp nag, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekkewaat ko nag. Ñi ngeen fi ñaanal léegi te kaamil yi daaw ba ren ñu di ko wàcce ngir bokk gu ñu bokkoon ak ñun ci daayira bi, ak jur gu ñu jur ak ànd gu ñu ànd, ñoom ñëpp, ñun ñëpp bu ñu fi toogoon bañ fa jógati ba déwén di leen ñaanal, Yàlla ñu ëpp yërmande ci ñoom fuuf, Yàlla ñu ëpp yërmande ci ñoom. Ndax Seydina Muhammad nee na yërmande 100 la, 99,99 yëpp mu ngi ci loxol Yàlla mu téye. Kon lu des bu dee 100 la, ñu ne 99,99 yëpp mu ngi ci loxol Yàlla mu téye. Kon lu des ah zéro virgule, waaw, ndegam dana nit zéro zéro virgule. Bu ko defee nag ba àdduna sosoo ba fii ñu toll, ku am yërmande ngay rab ngay nit ci loolu ngay yërëme. Kon kañ Yàlla mi toog di ñu xaar moo ñu gën ci suñu bopp. Waaw, nañ ko wóolu nag. Mag ñi dañu rawe woon yaqiin, mag ñi daawuñu yor kurus lu bari, waxtu yor kurus rek lañuy yor kurus. Te ñun koo ci gis bu ñu yor kurus kocc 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 kocc, te la mag ñi mënoon a faj mënoo koo faj ci sa kocc kocc. Mag ñi dañu wóolu woon Yàlla. Waaw, ñun nag dañuy ñaan tur wi la ñuy wóolu, waaye wóolu nga ngay gis ku toog ci yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa fattaaxu du indi xaalis, déedéet, kii borom tur wi indi xaalis. Kon bàyyil xel borom tur wi, bañ a bàyyi yaa fattaaxu xaalis, bañ ko bàyyi fa yaa fattaaxu yaa fattaaxu yaa razaq yaa razaq, déedéet, amul solo. Li am solo rek mooy nga bàyyi Yàlla mi nga xam ne mooy joxe. Benn mag dañ ko jox wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, ku ko jàng doo ñàkk dépense. Mag ñu jëkk ci ñu mat 3 at di gën di ñàkk, di gën di ñàkk, mu metti lool. Mu dem ca waaja laaj ko ki ko ko joxoon, mu ne ko aaya bi kat dafa ànd ak condition, wa man yattaqi la wax. Wa man yattaqi yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu. Taqwallahi dafay jiitu. Waaw, bu taqwallahi gi jiitoo loo ñaan mu am, waaye bu taqwallahi jiitu wut te nga bëgg a dépense du sotti. Waaw, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Moo tax bari na yaa fattaaxu yi baax na, kenn waxul ni baaxul, astaghfirullah yi baax na, waaye da ngay jóg ca la tax ngay wax astaghfirullah, waaye boo ci jógul dëkkoo astaghfirullah, astaghfirullah du jëriñ. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp defal xéewal, boole ñuy jéggal ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw fi nag ci kaddu kilifa, di fi yëkkati kaddu, ngeen baal ñu rek bu rëq-rëq amee ngeen xam ne ci ñun la.
Lu ci jub nag ngeen xam ne ci ndimbalal Yàlla la ak sutura. Ñuy waxtaane nag tey xaqu dëkkandoo, waaye ci biir xaqu dëkkandoo gi dafa am xaq yu ko jiitu yoo xam ne xaq yooyu boo ko xamul matul doo mën a joxe xaqu dëkkandoo. Lislaam dëkk di diine, diine ju mat matale wàll gu nekk, amul dara luy dox ci àdduna lislaam ànd ca wala mu ñàkk ca ànd. Bu ca àndee wax la ko, bu ca àndul dana la ko wax. Yow kañ yaay jiital sa yàllay bopp. Dañuy wax ni charru ilahin ubida fil ardi alhawa, Yàlla ji yées te nit ñi di ko jaamu mooy bànneex. Waaw, ba loolu nag mooy dox sunu diggante ak sunu borom. Waaye lislaam moom bàyyiwul dara dara luy jëriñ nit. Maa faratna fil kitaabi min shay, shay chose la boo xam ni dara génn ci, dara génn ci. Bu ko defee nag muy ñëw pour lan? Xettali doomu aadama ci pax mi mu tabbi. Doomu aadama dafa tabbi ci pax, lislaam ñëw pour génne ko ci pax moomu mu mën a noyyi. Loolu ngeen di wax oxygène boo xam ne bu wér la. Fexe mu tedd, fexe mu texe. Waaye nag kamb gi mu ko sàn, gi mu ko fekk pour génne ko ca mooy ban kamb? Mooy kambu bokkaale. Dafa ñëw fekk doomu aadama ci kambu bokkaale, mu di ko ca sempi pour mu jox Yàlla cëram. Waaye man damay laaj Sénégal, ku fi mucc ci bokkaale? Sénégal ba Sénégal daj laay wax nag, sëriñ ak ku dul sëriñ laa wax. Kan moo ci mucc ci bokkaale? Surtout ci période bi ñuy dund. Ñun ñi fi toog bari na ñuy wax te nangu nañu laïcité. Ñun ñi fi toog bokk na ñu ne wéy te xamuñu luy wéy, bari na ñu ne noo te xamuñu luy noo. Mais képp bépp jullit 95 ba doonte benn jullit nga, doonte benn nga, nga nekk ci 99,99, nga nekk genn wàll ga di jullit, nga nangu ni laïcité dana dox, doob jullit, doob jullit, doob jullit, naafiq pir nga li alquran wax. Waaw, képp ku nangu loolu, képp ku ko nangu, Yàllaay atte. Waxuñu pour sëriñ wala waxuñu pour kenn. Yàlla lu ko lan la ko bokkaale di jëriñ, lan la koy wàññi? Ku dara jëriñul wàññiwu la, lu tax nga di ko bañ? Mooy cause bi foofu la problème bi nekk. Lu tax Yàlla di bañ bokkaale? Jëriñu ko, wàññiwu ko, lu tax Yàlla di ko bañ? Mais jullit nga, wutal réponse. Lu tax Yàlla? Waaw, ana Firawna, ana Firawna, ana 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 ana. Moo tax Iblis ak doomu aadama ku ci yées? Iblis ak doomu aadama ku yées? Ah, Iblis ak doomu aadama ku yées? Borom xam-xam yaa ngi ci jotaay bi toog, xam naa ci ñu baree bari mu ñëw wuyu. Xam nga Iblis dafa toog ak Firawna, Firawna naan ko yaama yées, mu naan ko yaama yées. Firawna ni ko Iblis di ko waaw, man day Yàlla daf ma digal ma lànk, waaye yow da nga ne Yàlla jógal fi nga toog ma toog fi. Xoolal doomu aadama. Iblis Yàlla daf ko ni defal, mu ne ko déedéet du ma def, rëy. Waaye kii def ni Yàlla jógal ci sab siis, sama siis la, ana rabbukumul. Moo tax doomu aadama li muy dund xamu ko. Benn mag mu Yàlla baaxee dafa toog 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 ci jëmmi jamono ba si yàgg mu daal ni alhamdulillahi rabbil alamin. Booba mag ñi nag ku sant Yàlla ci seen wet ñu laaj la lu waral cant gi, ngir mën koo def wala mën koo moytu. Mu ne moom dafa yëg ni ba mu xam ne léegi boolewul Yàlla ak dara. Waaye sunu borom subhanahu wa taala ku mu bëgg ji gàgganti la, Yàlla ku mu bëgg gàgganti la. Benn mu gàgganti la ci sa conscience nga nangu wala nga lànk. Waaw, inna hadaynaahu sabila imma wa imma. Waaw kay, da ngay nangu jaar ca yoon wa wala nga lànk jaar fële. Waaye Yàlla seetaanul kenn. Góor gi toog ñu ne ko waxal, mu ne daal yëg na ni musta boole Yàlla ak dara. Ñu jékki-jékki rek haatif bi dikk ni ko soow ma.
Ndeke dañ ko jox mu añ, ñu jox ko mu naan ba màndi, soow dikk ñu teg ko ci, mu ne kon soow mi lor ko. Lor ci loxol kan la nekk?
Yàlla.
Nekkul ci loxol soow.
Déedéet, nekkul ci loxol soow.
Ndeke kon bari na ñuy bokkaale. Am na sax ñuy wax naan takk téere ak diwoo saafara, ñu naan bokkaale la, mais naan aspirine du bokkaale. Sa yax di metti, ñu frotté la ci kaw der bi, yax baay metti waaye ci kaw du bokkaale. Jël pikiir ñu dëbb ci saw yaram du bokkaale. Mais luy bokkaale? Luy bokkaale? Yàlla dafa wax ni sabab lul téere bi nga takk pour sabab lu la, waaye yow boo juumee ba jàpp ni téere bi moo lay faj, yaa ngi ci bokkaale. Boo jàppee ni aspirine bi ma naan moo may faj, maa ngi ci bokkaale. Ndax sa bëñee metti, sa bëñee metti nga naan aspirine bi fu mu jëm? Laalul bëñ bi mu nga jëm, romb na liy metti, romb na liy metti. Xalaatal fi nga jëm, romb na liy metti. Laalu ko sax, laalu aspirine bi, laalu ko, bëñ bay metti, daf ko romb dem ci biir. Mais seetal borom kattan gi nga xam ni moo ko wëlbati ba indi ko fi nga xam ni foofu lañ ko soxlaa. Ku ci am doom ci fii toog, ku fi am doom na yëkkati loxo. Gaa ji bokkaale bari na. Ngeen baal ma xaq ci waxin. Doom kenn amu ko, kenn amul doom. Ngeen baal ma xaq ci waxin, sharia la. Danaa waxit li tax doom mu ngi soqi ko ci ñam, ñam wa bayuloo ko, ba mu cay soqi ko ci suuf la ko fekk. Kan moo ko tee mucc ci njéeréer yi? Mu dem ba sax, sax yi soxla gàncax googu pour dunde ko. Yàlla téye ko, muy dem di dem di dem, nekk dugub, bañ ni mu ngay focc, mu ngay palpal, ba ndox wàcc raxas, nga nekk ci biir xetax nga xam ni boo ci diwoon tey sa yaram doo nelaw, il faut que nga sangu ci. Ñu bojj tàqale la ak xetax, soq tàqale la ak cox, soq def wóor sànqal sunguf. Xam nga doomu aadama bu jaarul ci safara amul. Li ñuy dundee lépp jaar na ci safara, waaye borom bi moo la aar. Ba nga xamee ni bu dee laax la ñuy togg, ñu jaxase cin li bax na, ñuy xambu sotti ci tey jeqi, desoo ca xooñ jay des ca kàddir ga, desoo ca cunwaar ga, xanaa ñu yekk la ci ndab li, ñu yekk la ci ndab li, loxo yépp tàbbi. Yàlla ni kenn ko cay jëf, ñu tibb ga sax machine liggéey, machine liggéey, loolu ñuy wax estomac, liggéey tàqale li ndox, li deret, li sobe. Yàlla ni tey di nga jaxasoo ak sa soxna. Baal leen ma xàq ci li may bëgg a wax. Waxtu wa ngay jaxasoo ak sa soxna, ku la ni woon noo tudd, ndax tàqalikoo nga ak sa sago, ku la ni woon noo tudd doo ko xam. Kon kooku boo ne yaa ko jur, juum nga. Waxtu wa ndox may génn ci yow, tàqalikoo nga ak sa sago. Ku la ni woon pëkk pëkk ni la noo tudd, sa sëriñ bay du leer. Nga génne ko mu nekk 124 000 personnes, benn toqantu man yu bu nekk ci taqdir, ci nattale, waaye ëpp na ko. Yàlla ni kenn la ciy jël, li ci des yëpp mu raatale. Nga tabbi nag ci sa biiru ndey, mu commencé di wàccu di nangam, te balay yëg ni kat def na dara, il faut que 4 mois am. Ñu yóbbu ca docteur, ñu daal di wuti carnet. Waaye bis ba nga xamee ni sa ndey wann na la, booba kenn benn dara, benn mat, benn appareil bu ñu ko génne. Nga dox nag di dox di dox ba ñu tey mucc nga. Ku mucc? Ñaar ñi ko seq, ku mucc? Ki juddu ma mucc wala ki jur a mucc? Ku mucc? Ñoom ñaar ñëpp. Mu jiitaloon tànk yi. Moo tax gis nga Yàlla kenn rek la, Yàlla kenn rek la. Moo tax afaraytum ma tumnuuna antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquun. Kon dénkaane la, njaboot gi ñu jàpp ni ay doom lañu, ay dénkaane lañu. Bokkaale nag, barke Alaaji Maalik, ku ko wax bokkaale nga, ku ko wax bokkaale nga. Yàlla ak Yàlla agoowul ak kenn.
Maasewul ak kenn, juddoowul ak kenn, ñëpp fi lañ ko fekk. Yàlla agandoowul ak Alaaji Malik. Moo tax képp kuy giñ ni barke wala ci Alaaji Malik, yaa ngi ci man kaana yaxlif fal yaxlif billahi aw li yasmut. Kuy giñ, giñal ci Yàlla mbaa nga noppi. Bokkaale nag ci réew bi dafa bari. Xam nga bokkaale gi ci gën metti, li ci gën metti moo di lu fi xew ñu ne ñaanu sëriñ si la, safaan bu dikk ñu ne nattu Yàlla. Kon Yàlla amul lu baax, nattu rek la ñu fi nekkee. Loolu la dañuy wax naan ma asaabaka min xasanatin léegi fa min ashuyuuxi wa min sayyi'atin fa min Allaahi. Boobu doxul. Moo tax shirku bi ñu nekkee dafa doy waar, dafa doy waar. Dem na ba jullit sax amatul ci sunu biir, jullit amatul ci sunu biir. Ku fi tànt ñu ne tijaan yaa tànt, kii di ñëw de tijaan la, kii di ñëw murit la, kii di ñëw xaadir la, kii di ñëw laayeen la, kii di ñëw ak ibaadu la, kii day fallaax la, kii fallaax. Mais ana jullit fu ngeen déggati kenn di ñëw ñu ne kii jullit la? Seet leen réew mi rek, jàkkay tijaan, jàkkay murit, jàkkay xaadir, jàkkay la, wa anna al masajida. Kon d'accord ngeen ci li ma waxoon ni Sénégal 95% yi dañuy wax ni sont des musulmans, or que sont des ni nuun lif gu dog faa xafara. Ngeen baal ma, ay naafeq rek fi ëpp. Majorité kañ bu amee te seen majorité feeñul, xanaa 5% ñoo leen di jide. 5% yooyu kenn ku nekk, te 5% yi dañu pàcc pàcc, ñi ay zéro virgule lañu, ñi deux virgule lañu, ñi zéro virgule lañu. Ñooñu ñoo yor réew mi di guider diine ji, mais l'islam bi guidé wuñu seen bopp. Ngeen bëgg wax ni nag ñun ay jullit lañu. Ci dëgg-dëgg mbokk yi, ñu ngi nax suñu bopp. Kon shirku, ashirku billahi dafa doy waar. Moo di lislaam dafa ñëw fekk ñu ci bokkaale mu seppi ñu. Bi ci des mooy ak réer, te réer gi, réer ga ci gées mooy réere sa bopp. Waaw, jullit am na benn bindkat bu wax ni bakkaar bu nekk Yàlla mën na ko jéggal nit. Bakkaar bu nekk Yàlla mën na ko jéggal nit ba mu des bakkaaru réere sa bopp, réere sa dayo, réere lu la fi indi. Ndax ci réere boppam, réere li ko fi indi te moo di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dafa yaatu, danañ ci àgg insha Allah. Loo wax, luñ la wax nga ni bama, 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 mel ni heure bi ci sa loxo la nekk, te heure bi yaa ko tax a jóg, waaye amul jotu taxaw xaar la. Nit ku nekk waxtu mooy dundam. Waxtu woowu nga xam ne yaa ngi dem muy ànd ak yow nag, boo dee nelaw mu ngay wéy, boo dee liggéey mu ngay wéy, boo dee lekk mu ngay wéy, looy def mu ngay wéy, amuloo loo ko bloqué, te ci mooy sa dund. Kon loolu lu seer la, boo ko réeree nag musiba am. Moo tax waaja ni bàkkaar bu nekk Yàlla mën na ko jéggale ba mu des bàkkaaru réere sa bopp. Tardement ak xiif ak ñàkk ji ñu nekke te lislaam ñëwoon jële ñu ci, ñu delluwaat ci, kon ñun lu ñu ci yóbbu? Yooyu yëpp bu ñu Yàlla dimbalee insha Allahu taala, luñ ci mën a leeral danañ ko leeral. Lislaam bi mu la génnee nag ci bokkaale, daf la yóbbu ci leeru gëm Yàlla. Gëm Yàlla moom rek, iman bil xaybi, gëm Yàlla loo gisul. Waaye li ci des nag teg nga ci sa bët, danga koy wóolu ni Yàllaa def, Yàllaa ko def loo nangam. Moo tax Sayyidina Muhammad duñ ko tuddee iman, danga koy tuddee ni Yàllaa ko yónni, wóolu nga ni Yàllaa ko yónni. Gisagoo safara, gisagoo Yàlla, gisagoo leneen. Alladina yuminuuna bil xaybi la Yàlla wax. Waaw. Gëmit ni l'islam mënta dox te Te xam-xam jiitalu ko, xam-xam a koy ommat mu dox. Nga gëmit ni l'islam dafa ñëw pour jullit bi avancé, waaye l'islam ñëwul pour jullit dellu ginnaaw. Kon l'islam taxawul ci kanamu avancement, taxawul ci kanamu xam-xam. L'islam dafay nattale farlu doomu aadama ak xalaatam bay di ko yëkkati ba di ko tolloole ak malaayika yi wala mu jéggi malaayika. L'islam diine la, diine la buy ñëw di ñu wax kan mooy Yàlla. Boo ne laa ilaha illallah, koo joxati cëru kilifa danga koy nax. Cëru wege la fi nekk, waaye laa ilaha illallah moom rek la. Laa ilaha illallah moom rek la, du keneen. Xoolal Firawna, Seydina Muhammad daf ni kuusal kaddu mujje baatu laa ilaha illallah doo dem safara. Waaw, ku mujj a wax laa ilaha illallah doo dem safara. Firawna bi nga xamee ni ci gàttal topp na yent Yàlla Muusa, ba yent Yàlla Muusa di ñëw ci géej gi, gaa yi yent Yàlla Muusa yi nga xam ni Firawna la ñu ragal defoon ko muy Yàlla. Lu ñuy wax Firawna, inna la mudrakuuna, ñun de danañ ñu dab. Muusa ni leen kalla inna ma'i rabbi, duñ ñu dab, maa ngi ànd ak Yàlla. Xoolal, kële Yàlla la, kii ndawal Yàlla la, ñii jaamu Yàlla lañu, waaye kële yi topp ci seen ginnaaw la ñu ragal. Moo tax inna la mudrakuuna, bi ñëwee ba ci géej gi ñu ne ñun de danañu dab. Muusa ni déedéet, maa ngi ànd ak Yàlla, kenn ñu dab. Moo tax li sëñ Babacar wax, sëriñ si mën nañ leen a wekk, mën nañ leen a teral, waaye kenn du leen ragal. Yàlla rek la ñuy ragal, Yàlla rek la ñuy ragal. Waaye kuddul Yàlla kenn du la ragal. Cër la nag, mën ngaa joxe cër, mën ngaa wekk, mën ngaa respecté, amma Yàlla nag dañ koy ragal. Moo tax gis nga ba Moussa ne caw yat wi, fadrib bi asaaka al bahra, bu ne ko fan falaqa kullu firqin ka tawdi al azim. Waaw, géej gi daal di taxaw rek mel ni comme biir. Moussa xuus ba jàll ak i nitam, Firawna topp ko. Au lieu kon moom it mu ne gis naa lu ma musta gis, yam fa, daal di topp doole rek xuus topp ko. Waaye ba mu demee ba nga xam ne bi Yàlla nee na géej dellul, ñu la génn nañu, mu ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila. Waaw, daf di laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila. Ñoom banu israila kan nañu gëmoon ni mooy seen Yàlla? Firawna. Moo tax muccul, muccul. Waaye bu ne woon laa ilaha illallah rek, gaa ñi ne nañu xëy na mu mucc. Ndax laa ilaha illallah bu ñu ko àndandoo woon wax ñun ñëpp du nekk benn sens. Bu ñu ñi kenn ku ci toog, bu ñu ci toog ak léegi, bu ñu àndandoo woon di wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah boo tudd du bokk ak sens ba muy bi ngay tuddaat. Déedéet. Ku xam Yàlla rek xam nga laa ilaha illallah lu muy jëriñ. Ku xamul Yàlla nag mënoo xam laa ilaha illallah lu muy jëriñ. Jazakumullahu xayran. Moo tax wéetal Yàlla, wéetal Yàlla jafe ci anam bu nekk nag. Wéetal Yàlla jafe na lool lool lool. Boo ne qul inna salaati, sama julli ak julli gu mu doon, wa nusuki, jaamu yi ma cay teg gu mu doon, wa maxyaaya, sama dund, wa mamaati ak sama dee, lillahi rabbil alamin. Julli yi, jaamu gi, sama dund, sama dee, Yàllaa ko moom, la sharika lahu. Kon def ko ci Yàlla, bu ko def mukk ci li naqar Yàlla. Kon julli xamuñu lu mu doon. Luy julli? Julli mooy lan? Ba ñu dalee julli ba léegi xamuñu luy julli. Ak di def dara te xamuloo ko. Ilaha Sénégal a neex. Ak di def dara te xamuloo ko. Ceeb bi ngay lekk war ngaa xam ban vitamine la ci nekk. Cere ji war ngaa xam ban vitamine la ci nekk. Carotte bi ci nekk war ngaa xam ban vitamine lay nekk. Boo ko ñàkkee lan lay wàññi ci sa yaram, boo ko amee nu mu war a toll ci sa yaram. Boo demee ci docteur ñu wax la ko. Vitamine bu nekk ak la ca nekk. Mais ngay julli te xamoo luy julli. Inna salata tanha anil fahshaai.
Julli mooy bàyyi lu bon. Ku xas ba julli dootoo fen, ku xas ba julli dootoo jëw, ku xas ba julli doo rambaaj, ku xas ba julli doo wax lu sa yoon nekkul, ku xas ba julli doo taxaw fu sa waroo taxaw, ku xas ba julli, ku xas ba julli, ku xas ba julli, ku xas ba julli. Ndax inna salaata tanha, julli dafay dox sa diggante lépp lu bon. Yow nga di ko def di gën di def lu bon. Kuy sa médecin? Asaka, asaka yéen a ngi koy dégg ci réew mi. Asaka déet, yéen a ngi dégg asaka ci réew mi. Asaka mu ngi génn. Ah ah, dana génn. Mais fi kuñ koy jox, kuñ koy jox asaka, ku ko moom asaka? Ndax sëñ Mansour yaayoo na ko, lu sax ñu di ko jox benn. Te fii ak Tiwaawan ñaata kilomètre la? Ñaata kilomètre la? 92. Fooy wàññee? 48 ngay wàññee. Ñaata ci des? Kon sëñ Mansour si yaayowul asaka. Sama sëriñ, sama sëriñ, sama baay, bismillah, bismillah si te tawal ci kaw, tawal, dimbale ma. Am rabbi xamsin qad naha nabil Mustafa. Waaye dimbale ma baay booy, déedéet, dimbale ma, dimbale ma rek. Déet, man kay gisuma ndigal. Am rabbi xamsin qad naha nabil Mustafa. Bala may ñu nuyu sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di wuutu it sunu kilifa, damay tudd xaritam, mbokkam. Ndax sëñ Mansour mën nañ ko jox asaka, ak fan la ñu war a joxe ji asaka? Ndax innama sadaqaatu lil moom la sëñ Mansour faqir la, wal ca la bokk, wal amilina alayha ca la bokk, wa fi riqaabi wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina ca la bokk. Yaa ngi koy sédde ji xëy na ci wa fi sabilillahi wabni sabil. Kon asaka ji ñuy jóge fii, nga romb sa buntu kër ku ñàkk ordonnance, romb sa buntu kër ku amul lu mu nekkee, romb sa buntu kër, romb sa buntu kër, romb sa buntu kër ku amul paas bu mu demee hôpital, dem di ko joxe ji, koo ko jox? Te ñun dañuy wax ni dañuy xeex ñàkk. Xamoon ni jullit a war a xeex ñàkk. Boo demee ci communauté européenne lañ fay wax, boo demee ci FAO la ñuy wax ci wàllu googu. Ñun ñu ne dañuy xeex ñàkk. Kuy xeex ñàkk dana wàññi, ah, kuy xeex ñàkk dana wàññi emploi. Bu ngeen wuyu jullit yi ba kenn du fayee. Kuy xeex ñàkk dana dénk banque mondiale.
Dañoo koy jariñoo ko léegi mu di ko jariñoo.
Nga woor ñu ni da ngay xeex ñàkk, yaa ngi dend ak sa mbokk moo xam ne bu ndekkee du añ, bu añee du reer, bu ndekkee du añ, bu añee du reer. Te yow da nga ndekki ñëw def yëfi ndaween. Ci kañ ku ko gën a xeex lislaam, ku ko gën a xeex ñàkk, ki fanaanee suur te dëkkandoom fanaanee xiif, bu dee ci guddi googu fu mu jëm? Sénégal nag daf jikko yee soppiku. Loolu ngeen di wax naan état civil daf fi soppi lu bari. Aj nga xam ne da ngay dem aji, Yàlla yemale la ak borom 100 dërëm bi wala ki ñu sarax paas, te yow ay milliardaire nga. Ngeen bokk benn tenue bi ngeen di sol, bokk lenn lu ngeen di daw, kenn rek ngeen fay dajal muy nit, muy Seydina Muhammad. Li ci des yëpp xeer la, Yàlla di wàcce rek rek. Nga ñëw te mënoo fóotu ba tey ànd ak nit ñi dimbale leen ci la nga nekkoon rek nga nekk. Ak mboolem xeeti mbaax yi. Li yutahiral qalba, l'islam dafa ñëw it pour fóot xol. Bi yonent bi ñëwee Màkka, juddoo Màkka ba am 40 at, ba am fa 40 at, Iqra soog di wàcc. Mais diggante Iqra ak muy dem Madina ñaata at la? 13. 13, julli wàccul, koor wàccul, asaka ñëwul, dara ñëwul. Kon lan la fa Sayyidina Muhammad doon liggéey? L'islam wàcc na ba pare ni nañ ko gëm, mais julli wàccul. Seydina Muhammad nekk ma foofa diggante boobu 13 at, te 13 at ba ci la julli soog di wàcc. Kon diggante boobu lu fi yonent bi doon def? Raxas ndab yi nga xam ne moo war a def julli. Julli mënta nekk ci xolu ku iñaan.
Julli mënta nekk ci xolu jëwkat, julli mënta nekk ci xolu rambaajkat, julli mënta nekk ci xolu ku soxor. Julli, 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 julli. Moo tax allahu akbar yi bari na, salaamaaleykum yi bari na, soxla yi di gën di yokku, dépense yi di gën di ñàkk. Te benn mag mu ngay firee maa yuridu llahu li yajala alaykum min xaraj walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum. Ñun ñi fi toog defe naa julli nañu suba, kon kenn ku nekk ci ñun war naa am 100 000 francs yu nekk ci sa poche yoo soxlawul. Bu fi amul rek déet, njàpp bi rek laa wax, njàpp ma ca njàpp ma, bu fekkee ne njàpp bi aw na yoon, kenn ku fi toog rek yaa ngi ak 100 000 francs yu la lëjal ci sa poche amoo ci soxla. Kon luy jàpp loolu la ñu war a laaj, lan mooy jàpp? Njàpp boo xasee ba raxas sa loxo bi dootoo ko jox koo ko war ta jox, doo ci yóotu loo moomul, doo ci bind lu warul. Boo gallax ndikoo doo fen. Luy fen mooy wax lu amul. Wax lu amul du fen, wax lu amul sos la. Fen mooy nga gis lu am te kenn laaju la ko nga nettali ko, loolu mooy fen. Loolu mooy fen, mais wax lu amul sos la. Buxtaan lañ ko tuddee, tuddewuñ ko kadib. Te nee nañu Seydina Muhammad ndax jullit dana fen? Muy abadan, jullit du fen. Ah, jullit dana sàcc, jullit dana njaalo, jullit, jullit, waaye jullit du fen, jullit du fen, du war. Nga sarax ndiku rëy ak xeeñu de sa yoon nekkul doo ko def. Boo ne nekk ci sa kanam di sëlam, ñu ne la yéeneel, yéeneel farata, waaye dañ la wax ni sa ayiba na la doy, bul xoolati ayiba kenn. Waaye foo gis foo nee xippet xool ayiba nit teg ci sa làmmiñ. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna wal nga masaa sam xel loo ko yónnee kër sëñ Umar si, sëñ Umar si romb na la, luñ sa yoon ca la muy dox, yaa ngi soxla yu dul jeex, demal dox ko. Ngay masaa nopp looy déglu. Xam nga mën nay wax ni Yàlla waxul ak kii jëw, kii déglu la waxal, kii déglu la Yàlla di waxal. Wa qad nuzila alaykum fil kitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru wa yustahza'u fala taqudu. Te gis naa ci lenn ci kutubul xaw bi ñu ne dégg jëw day firi njàpp, da nga war a yeesaliwaat sa njàpp, ndax joxe ga sa ndab ñu yekk ci lu warul, lan lañ ci yekk yàppal doomu aadama. Kon dootoo déglu sa tànk bi it boo ko raxasee dootoo ko séq jëme ko fenn fu bon. Kon pour nga libre nekk gor, liñ daan kii am na indépendance, kii am indépendance, te nit du jóg ci xelam ak làmmiñam ak bëtam, toujours yaa ngi ko tudd, fu la amee indépendance. Salima Sadri, Bilal, Seydina Muhammad, Bilal dafa ñëw ci moom, yonent bi ni ko bi Bilal dégg naa la yaag sa carax yii ca aljanna. Benn waay toog rek daal di ne moom daal dafay gane ji Bilal pour xam lu Bilal di def, deewagul ñu dégg ko aljanna. Waa ji dem ni Bilal dama la bëgg gane si, dem fekki Bilal gane Bilal. Waaye Bilal bu jullee farata tegu ca leneen, bu jullee safa witr dafay fanaanee nelaw ba fajar jot mu jóg, mu def fa ñetti fan, ndax gan dañuy wax ni nga ne la ñetti fan la. Mu laaj Bilal ni ko man daal jaaxle naa, ndax man bu fekkoon ne yaa ko wax sax ma am xalaat, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni dégg na sa dàll démb ci jannatul xuldi, te carax yi nga sol la fa dégg. Mu ne ko ah, yonent bi day ko wax, kon nañ dem ci moom nga laaj ko. Bi yonent bi laajee Bilaal luy sa jikko, mu ne xolam mus cee fanaanal jullit di ci xalaat lu bon. Ba mu duggee ci diine léegi xol ba kenn mus cee fanaan mu fanaan ak lu bon. Moo tax illa man atallaha bi qalbin, waxul bagaas yi diis, waxul juddu bu rafet, waxul xam-xam bu bari, waxul nangam, illa man atallaha bi qalbin salimin. Waaw, xol bu mucc ayiba, xol bu jëwul kenn, fenul, yéenewul.